Mag ñu baax ñi dañ daan wax ne nit lu mu lay jiiñ rek, bu ñu demee ba ci biir, boo seetloo jikkoom la, du sa jikko. Fii lañ fi toog nañu Macky Sall jël na premier baril yi, jaay na ko bu yàgg. Xaalis bi kenn xamul fu mu ko gis, pétrole bi sax jeex na, waxoon nañ ñu fi sax pétrole bi jeex na. Beneen bi ñu ne ñu leb nañoo leba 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 leb ba ottul pétrole bi sax bu ñëwee ñun duñ ko jariñoo, ndax am na ñuñ ko war a fayee bor. Donc ñi ñu doon wax loolu nag, ndeke booba waxuñu ñu jikkooy Macky Sall, seen jikko lañ ñu doon wax ñoom. Moo tax ñoom bi ñu ñëwee pétrole bi boobu ba léegi, mais xoolal premier baril bi bi ñu ko déclaré ba léegi nii, benn Sénégalais mënulaa wax ne pétrole bi mos nañ ci lii.
Te premier baril bi, Ahmed, dañu yegg si rek livré ko, on se rappelle.
Waaw, mais xeeñuñu sax ñun ba léegi pétrole xeeñuñu ñun. Ñun dégg jour boobu lañ ko dégg, jour boobu lañ ñu ci gëj a wax lu ci jëm. Beneen bi nag na fi mooy, te jàpp naa ne mooy li ci gën a garaaw, dañ ñu waxoon ne ñoom bu ñu yoree nguur, rien que pétrole bi, mais ça nous suffit pour ñu dund, am courant bu doy, courant bu doy ba pare yomb, ba pare créer ci emploi, ba pare defar ci réew mi ba moodu moodu yi ñibbisi. Nañu pétrole bi rek mënal nañ leen loolu ñoom. Mais non seulement loolu ñu waxoon gisuñu ko, bon, espéré tuñ ko, je pense benn Sénégalais yaakaaratul loolu, mais xaalisu pétrole bi sax kenn xamul fu mu dugg. Courant bi tey la gën a am ay problème di coupé. Courant bu doonoon dafa cher rek yam ci, mais tey lay gën a coupé, te loolu lépp dañu ko diggoon à travers pétrole. Maintenant nag, li nga xam ne Gëm Sa Bopp def na ko bi mooy, yaakaar naa ñaareelu plainte Gëm Sa Bopp ci at mi. Gu njëkk ga waxoon naa leen moom da ngeen a def rek seen rôle opposant di veiller ci action gouvernementale, du ngeen ci am gain de cause. Bii it dañuy plainte, mais kenn du Non, duñ ci am benn gain de cause.
Du am gain de cause, perte de temps.
Dañuy def seen rôle opposant, veiller, alerter, loolu lépp seen rôle la et c'est bien aussi, parce que loolu moom mooy réew. Mënuñu toog rek laisser leen le champ libre ñuy def lu leen neex. Mais quant à yaakaar ne dinañ ci def dara, fooguma ko fi, ndax bëri na dossier yoo xamante ne ni ay opposants yëkkati nañ ko, ñii ñu demandé sax ay ouverture d'enquête parlementaire. Ba léegi fi may wax ak yow nii, amul lenn loo xamante ne nii gouvernement bi jëm na ko si wala teg jéego bu lay wan ne am na volonté wu defar li nga xamante ne Moom mooy leeral comme niñ koy waxee, jub jubal jubbanti, jubuñu jubaluñu jubbantikuwuñu.
ñu ngi ci yooyu.
Loolu moom leer na ñëpp, parce que scandale yi fi am yëpp waxuñu sax lu ci jëm. Et tout le temps nag ñu ngi jéem a xool beneen boor bi, ñu ñuy accuser ak ñu ñuy sosal ak ñu ñuy woow ak ñu ñuy nangam nangam, mel ni pôle judiciaire financier opposants yi rek la fi war a nekkal, alors que ça ne devrait pas se passer comme ça d'après li ñu digoon yëpp avant ñuy ñëw nguur.
Est-ce que le ministre de l'énergie peut-être, Ndiaga, waroon na xaar, Mamadou, que keneen jógee fee ñëw xamal ñu ne jaay nañ ba lim sax lim bu takku ci ay milliards, pendant ce temps ñun ñu ngi wër di leb? Kon wax ji waroon na ak jëf yi nga xamante ne xëy na ñoom moom la ñu gis.
Pétrole bi fi mu ñu yóbbu ak fi mu ñu jëlee laa la bëgg a expliquer.
Fi mu ñu yóbbu.
Rôle Gëm Sa Bopp bii mu def ci question bi nga posé, rôle bii Gëm Sa Bopp def mooy rôle ministre bi.
Le ministre de l'énergie.
Waaw, ministre de l'énergie moo waroon a génn faram-fàcce gii Gëm Sa Bopp def, moom mu faram-fàcce ñu ko. Waaye si ñu ko yaakaar doon xaar pour mu defal leen ko. Gis nga, bi ñu waxee ni am nañu pétrole, réew mi yëpp dañoo noyyiwaat, jàpp ni Sénégal dina sori lool ci wàllu koom-koom, parce que fi ñu ko tegoon seen bët mooy askan wi ñu doon waxal, mooy jàpp ni askan woowu jàpp ni pétrole bi dina leen defal comme na mu def Màkka ca réew mu am pétrole, ca na mu def Dubaï, ca na mu def ci réew yi nga xam ne am na pétrole, te réew yooyu nekk ci seen donkaasi. Yaakaar googu Sénégalais yi amoon ko. Ñi fi nekkoon doon ci liggéey, ñu dema dema dem ba ñu wax ñu ni ñi fi nekk sax di liggéey sax ñoom ay sàcc lañ. Ba yaakaar gi Sénégalais yi amoon ci pétrole bi ne ëllëg dina mel ni réew yi am pétrole commencé deñ. Ba ñu jiiñ Alioune Sall mi nekkoon maire suñuy 400 000, mais jiiñ réew état gouvernement bi fi nekkoon ni roñ nañu pétrole bi ba mu jeex tàkk. Saa su nekk ñoom ci seen communication bi ñuy nekk ci opposition bi, la ca bari ci wàllu pétrole bi la woon. Ba taxoon na benn maire bi mu rombee biir këram fekk fa almet, dafa jël almet bi woo yaayu xale bi di ko dee leen denc almet bi ndax pétrole dafa am ci suuf si, ndax yaakaar gu Sénégalais yi amoon ci réew mi. Ni ko denc leen almet bi, dee leen denc almet bi ndax pétrole daa am ci réew mi. Nga xool ni maire yu màgget yi sax gëm nañu ni Pétrole.
Dëgg de, boo dee de kos ba.
Booy kos rek pétrole bi
day ko sànni ci suuf, suuf si tàkk.
Maanaam Ahmed, ni ñu waxee woon pétrole bi, kenn ku nekk defe nga ni pétrole bi dalaa jege, maanaam da ngay tànk rek faj sa aajo. Ñuy dundee noonu, dundee noonu ba ci yàgg ñoom bi ñu faloo.
Mais on se rappelle même ay Ndiaga, doguma la, c'est peut-être drôle, mais on se rappelle des jeunes pêcheurs yu doon nekk ci large géej yi, Bargny entre autres, dañ daan gas, bu ñu gisee essence bi sax woo ñetti nit ñu filmer ne pétrole.
Pétrole feeñ na, waaye déedéet, xoolal.
Période boobu.
Maa gis koo xam ne
Mais Ndiaga, man ci plateau laa toog, plateau di animer plateau bi, kenn ko bokk ci ñoom toog, moo nekkoon suñu invité jour boobu, ne Sébikotane xaw ma en 1900 nangam lañ fa commencé tànk pétrole.
Pétrole, waaw.
Depuis les socialistes.
Waaw.
Sébikotane gi ma dëkk.
Depuis Senghor.
Yow nga ne ko loo ko toon?
Ah.
Loo ko toon yow?
Ah, ma toog nii rek di ko xool nii rek.
Waaw.
Nga jaxasoo.
Loo koy wax?
C'est bi la wala jam ñaajo.
Damaa waaru.
Loo koy wax? Loo koy wax? Gis nga, pour wax nañ la Sénégalais yi yemul foofu de. Ñi doon def communication, ñi doon def santé, mujj kenn ku nekk la nga doon def da nga ko mujj bàyyi dem di jàng ji affaire pétrole.
Waaw.
Ñëpp. Man gisoon naa benn waay joo xam ne foo ko fekk per diem la doon wër, ma gëj koo gis ni ko foo nekk, mooy pétrole et communication laay def.
Pétrole et communication.
Communication.
Communication sur les ressources kii nu mu tudd.
Minier.
Moom bii la ma jox, moom bii ma la wax nii la ma jox, nekkul ci ressource minière, nekkul ci ressource naturelle, bii la ma jox. Yaa ngi dégg? Léegi nag pour wax na ni la Sénégalais yi ni ñu doon dundee pétrole yi, kenn ku mucc mujj na ki doon def santé, communication, ñoom ñëpp dañoo mujj bàyyi.
Dem jàngi pétrole.
Dem jàngi affaire pétrole, parce que chaque jour ñoo ngi leen di gëmloo ni pétrole bi da ngay tànk naan. Mais déedéet, weesu na foofu de. Ñoom bi ñu faloo 2 mois yi njëkk, dafa am benn société bu ubbi Touba. Ubbee ko Mbuur, ubbee ko tudd BP. Pour wane ne Sénégalais yi ni ñu gëmee woon pétrole bi. Ñu ne leen ni pétrole bi, il faut ngeen ni kenn ku nekk bu dencee 1000 da ngay am 2000, boo dencee 100 000 da ngay am 200 000 francs. Loolu nag li tax mooy nguur gu bees gi dafa jël ubbi BP ci Touba. Pour léegi yow loo dugal ñu dubleel la ko pour mu doon sa wàll ci.
Ci pétrole.
Ci pétrole bi.
Ça, c'est de l'arnaque.
Bi ñu màggal gi, keesu màggal yeeg keesu daay ñëpp dugal ko fa. Bi màggal gi di jub si, xaw ma tabaski di jub si, ñu dem seen yoon. Xam nga fu may duggee foofu?
Waaw.
Pour wane ne gars yi dañoo gëmoon pétrole bi, dañu doon dund pétrole bi. Mais bu ñu demee 2 ans après, Sénégal mel ni dafa am tànk boo xam ne tànk ginnaaw la. Ñi fi nekkoon doon ñu wax waxi pétrole bi chaque jour, mujj nu waxatuñu waxi pétrole. Seen communication bi gënoon a ëpp ci wàllu pétrole, ñoom waxatuñu wàllu pétrole, te Sénégal di gën a ndóol. Ñu dema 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 dem ba yaakaar yi commencé tas ci pétrole. Moom mooy dañuy toog nag defaat beneen jàngat, mooy ana suñu pétrole bi. Mais ana suñu pétrole moom la gëm sa bopp nag taxaw def plainte bi ngir laaj xaalis boobu nga xam ne day jóge ci pétrole bi, fan lañ koy def ak naka ak naka. Ci seen rôle la ñu nekk.
Parce que li ngay wax nii sax, Mamadou, foofu laay yëkkatee fi Ndiaga daanelee. Mouhamadou Mané di président du Mouvement des Républicains moo décelé présumé scandale bi nga xamante ni moo ñeel wàllum pétrole, parce que xam na ni pour l'année 2024, la part de pétrole en numéraire revenait à l'État et le projet Sangomar. Wax na ni il n'a pas été retracé dans aucune déclaration et puis amul fenn foo xamante ni apparaître na ci formulaire u Petrosen, waaye itam ci formulaire Woodside, les rapports d'exécution budgétaire T3 T4 2024, des déclarations aussi bu DGCPT. Alors certainement moom mi nga xamante ni moo jiite républicain yi, li muy wax am na fu mu ko teg, te lii sax moo waral gëm sa bopp porter plainte, moo waral média yu bëri itam tey xëy zoom si ngir bëgg a xam fan la koppar yooyu dugg.
Xam nga lii lépp lu ko waral moom mooy waa Pastef dañ fi wax takki rajo ci lu baree baree bare bari, rawatina mbirum pétrole bi. Ahmed rappelé na ko sànq, jaruma ci dellu si waat. Waaye mbir mi nit ñi dañ ci am déception boo xamante ne nii ci ne boobaak léegi pétrole Sénégal dañ koy dégg.
Mais gisuñu ko.
Gisuñu ko non seulement, beneen bi mooy xamuñu fu xaalis bi dugg. Xam nga loolu dafay mujjee mett, yow gisoo la ca tukkee, xamoo fu muy dugg. Te wax dëgg Yàlla, ka mu waroon moom mooy Ousmane Sonko, na mu defee woon conférence de presse te dette cachée googu, noonu la waroon di def conférence de presse ak ay ministre am, naan ñu pétrole ga kat lii nañ ca manque, lii nañ ca jaay, lii moo ci wàllu Sénégal, mi ngi nii, fii nañ koy dugal ak fii ak fii. Mais loolu nag moom moo ci am.
Léegi nag gaaña ñoom loolu nañu nekk nii jamono jii di kaas, muy Bougane Gueye Dany, muy waa ji nga xam ne wax nga ko léegi nii. Parce que problème de transparence nañuy wax, problème de bonne gouvernance.